Ay ca yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, ñu ànd ceeg Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, jeu au sommet de l'État, gaa yi ngay wëree ci wàllu politique ca bopp nguur gi nag. Mi ngi nii xar-xanam yi nga xamante ni kon démb daanaka seeni tur lañ gën a tudd ci réew mi. Journaux yi xëy ci bu baax a baax, muy li nga xamante ne ay manœuvre la diggante présidence de la République, Assemblée nationale ak primature. Lu tax na kon surprise bi président Bassirou Diomaye Faye daal di def ngir daal di rek wàllu si Bassirou premier ministre di Ousmane Sonko mi nga xamante ni député yi Benno Bokk Yaakaar yi, waa Assemblée nationale dañ ko bëggoon a daaneel ci motion de censure. Suufu na leen daal di fay indi rek benn ay projet de loi yu bëri yoo xamante ni kon temps bi du may député yi mën koo càmbar. Yëmut ci loolu, ndax décret ca Chine la daal di tollu signé ko ngir dàq ñaari kilifa yi di Aminata Mbengue Ndiaye ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite woon Conseil économique, social et environnemental. Déclaration de politique générale bi tamit gis nga ko ci procédure yeeg accélération yi, délai yi fii ak 11 fan ci weeru septembre, ndax ci ëllëg sa moom président de la République kon constitution may na ko mu daal di tas li nga xamante ni mooy ñii di waa Assemblée nationale. Daal di ñëwaat ba léegi rek ci audit yeeg traque yeeg arme bi, mbiram règlement de compte bi yéen kaay bi jàpp, ndax démb am na lu ci premier ministre wax ne dinañ commencé càmbar gars yi ni ñu yore woon alali Sénégal, rawatina ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall. Loolu nag tiital na bu baax a baax société civile bi, ndax saa su nekk moom Ousmane Sonko lim koy wax daal dinay bëri. Enquête yéen kaay bi daal dina koy def ci risque yi ñu tuddee ay indicateurs, ñu leen di dàkkantale ay indique. Ñoom ñooy jox ay xibaar wàllu police ci seen i enquête ak yu ni mel, réseau renseignement ak menaces yeeg lépp lu jëm ci wàllu piège. Fait divers ca Matam, kii dafa duma papaam ak yaayam, dafa leen a mere ndax papaam yaayam dañoo jël coroom may ko rakk ja, loolu métti ko ba tax mu doxalee nu ni mel. Bombardier mu ngi nii, yéen a ngi ko doon wax sànq, leeral na kon ci ñi ne woon dafa bàyyi bëre. Moom nag bu waree jot dina ko wax, et puis redessiné na sax plan de carrière am. Moussa Niakhaté tamit, opportunité sélection, départ rek taxawaayam, moom mi nga xamante tamit ci défenseur mu ngi ci football ci équipe nationale bu Sénégal. Le Quotidien daal di ñëwaat ci président de la République daal di bloqué motion de censure bu Benno Bokk Yaakaar bëggoon a indi. Slogan campagne bi dellusiwaat na, moo nekk à la une: Sonko mooy Diomaye. Am na beneen session extraordinaire boo xamante ni ci kanam 10 heures dina ubbi. Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ñu daal di leen di limogé. Gros doute également ci li nga xamante ni mooy DPG bi, bokk na ci projet de loi yi nga xamante ni war nañ koo càmbar, wante fii ak ay bis bee est-ce que xaj na fii? Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Li métti Birahim Seck mi jiite Forum civil ci tas gin war a tas Assemblée nationale bi wote budget yi, ba tax na kon moom daal am na lu ko ci métti baax a baax. Droit budgétaire bi nga xam ne daal situation ci wàllu grippe juridique la ko tuddee, maanaam daal gis nga ko rek jàngoro ji nga xamante mooy laal Sénégal. Sénégal justement ak seen compagnie bi Air Sénégal, moom nag mi ngi ciy jafe-jafe bur jugaat nag, nee nañ dinañ suspendre juróom-ñaari ligne yoo xamante ni ñi ngi ko doon def di ko desservir ci bitim réew. Le Soleil moom it xëy ci li xew démb, journée à rebondissement démb liñ dund ci wàllu politique, buñ jugee ci lii dal ca lee, ba tax na rek ci la daal ñëwaat président de l'Assemblée nationale bi nga xamante ni président de la République moo ko saisir ngir rek session extraordinaire bi ubbi tey. Premier ministre Ousmane Sonko nee na motion de censure du am. Ñi koy wax moom boo ñu dem tëddi nelaw fii ak lu dul sax dinañ tal leneen lu dul nekk fii naan dañ koo bëgg a daaneel. Moom moo wax lu ni mel, motion de censure ba ak mode d'emploi ba ak démarrage lu jëm ci reddition des comptes, ñin dénkoon alal réew mi fun ko dugal, loolu dina leer. Premier ministre moom moo ko wax. Président bi nag gis nga ko mi ngi joxante loxo ak Xi Jinping. Xi Jinping mi moom mooy président bu Chine. Ku ne xam na ni jamono ji ñu nga foofa ca Beijing, capitale ba, ngir rek waxtaanee coopération diggante Chine ak Afrique, mbiram industrialisation ak mbay mi bokk na ci bu baax a baax ñaari njiitu réew mi leen daal di waxtaanee. Kii it mi ngi noonu muy Fadilou Keita, jëm ci IG bi daal di activer rek jëm ci kon assiette foncière bu aéroport ba nga xamante ni kon fii la nekkoon ay jamono, joxoon nañ ko sax benn filialu CDC ngir rek ñu daal di koy jaay. Loolu nag kon nee nañ IGE mu ngi koy daal di càmbar, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Fadilou Keita. Ci wàllu yorin mu sell ba léegi ak Libération, affaire Prodac, ku ne xam na ni déggoon nga fi coow rapport bi nga xamante ni Inspection générale des finances nekk ci ministère des finances defoon nañ ko ci jamono ba tuddoon ci ay kilifa ci nguur ak Macky Sall. Yéenekaay bi en exclusivité xamal nañu ne transmettre nañ rapport bi Division des investigations criminelles ngir ñu daal di leeral lu ni mel. Assemblée nationale, Diomaye daal dinay neutraliser motion de censure.
Maanaam yéene bi Benno amoon ngir daaneel son premier ministre Ousmane Sonko, moom kon suufu na leen ba am leneen lu mu fa dugal ci ordre du jour ba. Kon député yi tal nañ wax leneen lu dul daaneel ko. Cheikh Oumar Diagne ngi nii, moom it dañ ko yóbbu ci yoon. Avocat bi di maître Abdou Dialy Kane nee na daal contenu plainte beeg initiateur yeeg ñëpp ñu ci jëm daal, moom moo leen di layool, moom mi nga xamante ni moom lañ dénk matériel ak affaire générale ca présidence de la République, ndax dafa xotti war may kilifa diine yi fii ci Sénégal. Les Échos xëy moom it ca mbiram motion de censure ak suufu gi nga xamante ni président suufu na ko député yu Benno Bokk Yaakaar, annoncé benn DPG di déclaration de politique générale boo xamante ni daal yamut foofu, ndax dakkal na dakkandeeli na sax ñaari institution yi nga xam dàq na seeni président, muy HCCT ak CES. Ousmane Sonko moo nekk moom it sortie bi nga xamante ni génn na ko ngir rek gàtt sa gàtt sa gi doon wax daal ca opposition ba, yóbbu na ko ca sommet de l'État. Moom mii di premier ministre nee na motion de censure du am fii ak daanaka 10 fan. Assemblée nationale dinañ ko tas, reddition des comptes tamit lu gën gaa gaaw danañ ca nekkee. Su ko defee gars yi ñim njort ne dañoo yor alal Sénégal dugal ko fu lewut, ñu daal di koy indi. Ñett wala ñeent ci ay kilifa yooyu sax daw nañ génn réew mi, ñu localiser leen diggante Dubaï ak Canada, muy ay sorte yoo xamante ni Sonko daan na koy def. Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo nag amul benn yoon boo xamante ni jot nañ décret bi tax ñu daal di leen di limogé, ndax décret yi génnut, communiqué rek le secrétaire général bu présidence de la République publié démb ci réseaux sociaux yi. Et puis tamit immigration clandestine, Espagne bi nga xamante ni kon critère régularisation ci carte de séjour yi daal dana ko xoolaat bu baax a baax, ndax gone ya fay dugg ñoom ñëpp mënu leen a jox ay kayit. Bés bi le jour, article 84 mooy arme fatale 84 bu constitution bi, ndax moo wax kon ci priorité jëm ci ordre du jour bu président soxla. Assemblée ñàkk na loolu ba Bassirou Diomaye Faye kon bagal feggu la boo xamante ni génn na ko ngir daal di rek tas yaakaaru Benno Bokk Yaakaar bi jugoon ngir daal di amal li nga xamante ni moom mooy motion de censure. Président groupe boobu sax Abdou Mbow, ndax rek li ko sànq bokkut ci ñàkk maandu gi, maanaam ni mu gaawta wax ak euphorie bi, fekk ñee tamit denc nañ seen galgal boo xamante génn nañ ko. Birahim Seck ñëw ci conséquence su dissolution assemblée nationale boo xamante ni budget bu Sénégal ngi nii nekkut ci lenn loo xamante ni xam nañ ko, mbiram ordonnance ak ki nga xamante ne budget bu 2023 sax gis nga ko. Kii di Ismaïla Madior Fall mi ngi doon wax ne bu fekkente ni waa Yewwi bañ nañ koo voté wala yu ni mel wala ñu koy rejeté, président bi mën naa sukkandiku ci article 52 ngir gouverner par ordonnance, ndax Diomaye day la defam déet. Loolu nag ab laaj la. Et puis ñaar ñii moom nekkatun kilifa yi institution yooyu, muy Aminata Mbengue Ndiaye sa HCCT ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Diomaye tamit ak ma nga ca Chine. Sonko mi ngi confirmé kon sortie territoire bi nga xamante ni kon am na ñenn ñoo xamante lankal na leen ko, ndax dana war a toog xaar justice. Diomaye justement ci jafe-jafe yooyu mi ngi ci laas ñëw également ci Source A mi nga xamante ni les non-dits d'une mesure jëm ci décapitation, maanaam nin fi jëlee président HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, institution boo xamante daal gis nga ko de manière financière dañ ko nar a asphyxier ba nga xamante ni gars yi daal nar ñoo dem ba lot. Et puis ñii tamit ñoo àndoon ak Macky Sall, dafa mel ni seen fin nit ñi jeexalee daal ci wàllu politique ak li leen dal xaw naa doy waar bu baax a baax, mu tuddee ko triste fin des maquisards. Et puis bis bi moom nee na Sénégal gars yi fi créé rek benn crise artificielle diggante Assemblée nationale ak présidence de la République, primature, alors que urgence yi mi ngi fi bari ba taw mi nga xamante ni mi ngi xaar doomu Sénégal. Ba tax na sax gis nga ko borom journal baa ngi nii kon di kii di Bougane Gueye Dany moom nee na rek gis nga ko kii de Sonko wala Macky Sall a trahi les termes du protocole, ndax ñoom ñaar am na lu ñu déggoon ba ñuy wax sax mbiram protocole bu Cap Manuel. Et puis tamit kii di professeur bi di Abdou Aziz Kébé am na loo xamante wax na ko ci conséquence su dissolution bu Assemblée nationale. Ndox mi tamit ak tamit lii di ndox mi ni dugal ci sachet yi di ko jaay, loraange gi mën a jur fii ci Sénégal. Le Témoin ngi noonu moom daal di ñëw rek ci Sonko ak offensive bi mu daal di am mook Diomaye ngir daal di contrecarrer li fi Benno Bokk Yaakaar bëggoon a def ngir daal di leen fi jëlee. Waaw, lii tamit lu am solo la. Ah, sans commissariat central ni caserne pompier, waa Pikine nee nañ leen tabaxal caserne, tabaxal leen commissariat central. Am na ab pétition boo xamante sax loolu koy di maa ngi ciy ñëwaat. Lii pas spécial la laaj, ndax am na pétition boo xamante ni signé nañ ko tey, gone yi danañ dem ci ministère de l'Intérieur ngir déposer fa li nga xamante ni ah ñoom daaw duggee gars yi ñu ngi ci incha Allah. Kon xaar ma foofu mu naata, dinaa ñëw yaatal ko, ndax Pikine war naa am li ni mel ay commissariat central ak sapeur pompier. Record a ngi noonu, fi lañ koy jeexale ak match bi war a am Diggante Sénégal ak Burkina Faso jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique bu atum 2025. Mi ngi noonu kon, Brahma Traoré mooy sélectionneur étalon yi, neen daal ragalun Sénégal. Sénégal moom gars yi mat na 26 yi, macha Allah, entraîné na ñoom it. Ëllëg dinañ mën a jongante seen match bu njëkk boobu. Yeneen jongante tamit dina am bu fekkente ni jëm na ci Ligue des champions, Ligue des nations plutôt. Portugal mi ngi war a défier Croatie. Mondial zone Amérique du Sud aussi, Argentine gis nga ko rek ngir mën a relancer wu. Et puis Ballon d'Or bi, liste bi daal dinay génn, ñi nga xamante ni kon mooy 30 nominés yi. Mi ngi noonu, les favoris: Bellingham Hollande ak Mbappé ak Vinicius Junior. Afrique moom dafa mel ni benn rek lañ ci am jaaw, muy doomu Nigéria boobu.
Voilà, pare nga.
Waaw, pare na.
Pare nga.
Pare na, kaay toog, Chérif.
Dinañ ci dellusi léegi.
Pare na, ah, c'est vrai, 30.
Ademola Lookman.
Lookman.
Atalanta Bergame.
Atalanta de Bergame.
Nigéria.
Te Ballon d'Or, je pense que war nañu, dafa mel ni que y a que les compétitions européennes qui comptent, surtout les compétitions en club sax suñ ko jàppee noonu, parce que Lookman mi Nigérian la. Coupe d'Afrique bi mi ngi woon ci équipe nationale Nigéria. Dem na ba finale, mais performance am bu ñu gën a jàpp mooy triplé bi mu def en finale de l'Europa League avec son club Atalanta Bergame contre Bayer Leverkusen. Triplé boobu tax ñu gagné Ligue Europa bi. Moom moo tax certainement xam naa ñu boole ko ci 30 yi. Mais 30 joueurs, les 30 meilleurs ci at bi, nga def ci benn Africain kese, moi je pense que c'est très peu. Parce que Lookman mi, je pense pas que mu nekk le meilleur joueur de son pays sax. Parce que Osimhen, quoi qu'on dise, il a fait une grosse Coupe d'Afrique des Nations. C'était pratiquement même le meilleur Nigérian, même si but ñëwul woon, mais gis nañu impact bi mu amoon et c'est le Ballon d'Or africain actuellement. Ballon d'Or africain lu mu bon bon.